Ñi xamuwun, jànguwun aussi tamit, amuñu ay yar éducation bi, dañuy defe ni xëy na sabotage mën a tax maanaam war sensé. Man la ma doon wax loolu laay gën a confirmer. Képp ko ànd ak man da ngay gagné Sénégal, da ngay gagné Touba, parce que man Touba dama fa liggéey loo xamante ni population bu fekkente ni ay gor la ñu delloo ma njukkal, ku ma choisir la ñuy àndal, parce que loolu mooy li gën ci réew. Man du ma choisir nit pour sama bopp, parce que du sama intérêt. Mais xam nga nag bu fekkente ni tey am na si ñoo xamante ni gis naa ni comme ni nga ko waxee intérêt Touba ñor leen, ay doxandéem leen laal mën a wax dox àll bi ñëw am fi alal tey nekk si biir dëkk bi, lu sëriñ bi bëgg ñu bañ la ko. Lekk naa loolu di jël ab jàmbur boo xam ne dëkk si dëkk bi di ko jënd ki dëkk si biir dëkk bi, yaa ngi problème.
Sëñ bi dafa am ñooy accusé wala dafa am
Voilà.
dafa am ñooy jiiñ baaraam ci par rapport ak li xew tey?
Non, par rapport li xew tey dama ne la lii du dara, parce que tey nit génn ñu naan woo Sonko Sonko, loolu du dara, parce que Sonko demul élection.
Waaw.
Ñoom moo lay wan ne la amuñu argument, parce que Sonko demul élection, Diomaye mooy dem élection.
Ok.
Turu Diomaye bi dem élection xamuñu ko. Dama bureau de vote ba ma wootee, li ma wér te wóor mooy xam naa ni dama gis de dal na sama xel, ndax tey jii bu ñu defoon dépp Amadou Ba mooy am 70%. Bureau de vote ba ma wootee man xam naa lan ne si biir urne bi, gis naa lan sànni si biir kees yi, kon jàpp naa ni man am naa confiance. Mais li may wax rek mooy loolu du dara lu du sabotage la, parce que bi may def laa si sax parce que jàppale Amadou Ba, am na si ay journalistes yoo xamante ni man naa ay journalistes entre maanaam entre guillemets yoo xam ne dañoo dagg bi ma tuddee turu Sonko au lieu que may àggalee naan Sonko nekkul candidat, ñu dagg ko naan dañ ko sonkorisé. Du noonu noonu, parce que loolu dul sax lu ñuy bañ ci politique. Parce que fu ma jaar ñenn ñi naan Amadou Amadou, ñii ne Sonko Sonko, am nañ sañ-sañ si loolu. Man la te wax ko, gëm naa ko, def naa la ma war a def.
Ok.
Àlla nag moom mooy joxe résultat, te am naa jàpp ni résultat yi ñëw bu demee ba ngoon jot Amadou Ba dana gagné incha allah.
Ok, ñu bëri si seex bi dañuy gis ne da ngay politiser Touba lu bëree bëri. Est-ce que mënuloo def cette distinction politique bi ak diine bi?
Xam nga man mënut man awma lu Touba, ku am Touba kay la nga am ngay jël. Li may politique Touba amul politisation. Nit bu ñëwee indi ay argument ni la Touba laa la bëgg a defaral lii, indi bëgg naa fi indi ndox, bëgg naa defar tëli yi, bëgg naa def le assainissement bi. Mais man bu ma yàggee xeex Macky Sall 12 at ngir loolu mu am te amut, nit ñëw ni mën na koo def, mais bu ma taal loxo am naa seen sañ ànd ak moom pour intérêt Touba. Mais bu doon sama intérêt bopp rek ba tey jii kay xam nga ni ba tey kenn waxatu ko la ma bàyyi politique.
Ok.
D'accord, honorable, gis nañ sa honorable, sa collègue Cheikh Abdou Cheikh Thioro Mbacké, moom mu ne dañuy envoyé woon foofu ci centre de vote yi ay nervi. Loolu moom lu wér la am?
Non, loolu amul, loolu lépp c'est une faux alerte la, parce que yaakaar naa ni gisuma kenn koo xam am na jot di envoyé ay nervis wala yu dem noonu. Loolu moom vraiment maa ngi ko déploré, te nga xam ni nañu woote si calme ak transparence, nit ñi dem woote si jàmm, parce que nit ñi waruñu leen tiital ngir que ñu génn dem bañ a wote ji, parce que loolu moo lay wax ne xaw nañoo tiit, parce que ñi génn wote ji nii ak mag ñi jigéen ñi, communication bi leen wax pour ñu dugg seen bopp. Nit koo xamante ni yaa ngi bëgg élection tegoo sa tànk si Touba, yaakaar naa boo ko wotelee noonu Sëñ Touba. Loolu xam naa ne dugg na si bopp nit ñi, ñu ngi tàmbalee am ay tiit, moo tax ñuy bëgg indi ay yoo xamante ni amul. Ke benn nervi bu ñëw si dëkk bi amul, parce que sëriñ bi dafa aaye politique. Aay gi mu aaye politique sax ñoom ñu fa nekk di yuuxu Sonko Sonko dañuy weddi maanaam war may sëriñ bi. Kon Baye Fall yi il faut que ñu maanaam ñu jéem mobiliser malgré que ñu si liggéey sëriñ bi, mais pour ñu dem, parce que di tudd ay turu politique yu dem leen si biir dëkku sëriñ bi te aaye ko fi, loolu mooy wane ne cër bi ñu war a jox Sëriñ Tuubaa ba tey dafa des, parce que sëñ mënul wax la mu wax tey ngay mu mayee ñu wote, parce que bu ko neexoon élection du am si dëkk bi, mais bu mayee ñu wote nag na kenn ku nekk wote tranquillement ngi nga génn dem sa yoon, bu résultat yi jotee après ñu taf ko, kenn ku nekk xam ne lii nga am, voilà le meilleur qui gagne. Loolu laa man damay souhaité Amadou Ba gagne, parce que man moom laa àndal te jàpp naa ni intérêt bi nga xamante ni moo tax ma di ànd ak moom, képp koo xamante ni gis nga intérêt Touba ni loolu moo tax nga ànd ak moom. Nit nag mën nga far, mais par parloo moo bon, bu la neexee nga far, mais par parloo moo bon. Tey ëllëg si biir maa ngi ànd ak ñoom parce que lii mooy intérêt Touba, mais élection législative yi bu ñëwee mën naa nekk sama député, mën naa ànd ak ñeneen pour que intérêt Touba moo tax, parce que man jàpp naa ni tant que Touba ngi may tànn di ma wóolu ma ànd ak ñoom. Bu nee ba waa Touba tànn tuma wóolu tuma nag, suba man ma bàyyi ne leen dëgg ak seet leen keneen ku ngeen mën a tànn wala ku leen défendre Assemblée nationale mu ànd ak yéen liggéey.
Ah, sëñ bi, ñu gis Parti démocratique sénégalais ñoom nee nañ Diomaye la ñu àndal, yow nga ber say daaray bopp, loolu moom lu ñu ci mën a jàngatam?
Waaw, mais xam nga Parti démocratique Sénégal maanaam Karim Wade nee na Diomaye la àndal, parce que Ablaye Wade gisuloo ko mu wax, même buñ ko toogee sax génnewul benn mot, parce que image lañ soxla woon pour que maanaam gën a am maanaam wotu emphasis murid yi, loolu lañ si jël, parce que Ablaye Wade magum taalibe la. Mais li am solo mooy nit ñi defuñu xam nan, parce que tey Ablaye Wade dafa doon wax naan parti pouvoir bi dafa maanaam pouvoir dafa bëgg mu nekk si libéraux yi 50 ans, mais waxe Ablaye Wade jooju bu ñëwee tey ba ay nit bëgg koo dindi, day wan ni Ablaye Wade la mu waxoon ñoom ñoo ko bëgg a dindi. Bu fekkee ne Ablaye Wade nee na woon jàppale libéral moo ko gënal jàppale keneen, ba 2019 nangul jàppale Ousmane Sonko moom demee seeti ko, kon da lay wan ne la waxi Ablaye Wade jooju ay nit ñi ngi toog pour seen intérêt propre personnel. Kon jàpp naa ni loolu moo lay am. Mais base bi ñu si baree bari tey bi ñu xëyee bokk PDS wax na ma ak ñoom, woo nan ma, ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu Pour wote li nga xamante ne mooy Amadou Ba. Léegi nag ñoom bu fekkente ni tey seen wot feeñ na si Diomaye, da ngay xam ne ñoo leen jàppale, mais bu seen wot feeñu si Diomaye, dañuy xam ne wax ji si kaw la, mais li suuf waaw, ndax parce que ñun amoon na 125 000 électeurs, 125 000 électeurs, coalition Wallu Yewwi la woon élection législative, mais nan bàyyi résultat yi gën ba xam daan am 125 000 électeurs wala duñ ko am.
D'accord, ñu terminer rek, bureau de vote yi moom fu ñu ko yóbbu?
Waaw, bureau de vote yi ñu ngi fii, parce que bureau de vote yi fam doon nekk fenn fu nekk lañ ko yóbbu. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne nañ ko génn dëkk bi, mais bi ñu ko ñaanee ak élection yi ni mu jigee woon, sëriñ bi wax nañ ko fi bàyyi bu élection yi jeexee nag, avant yenn élection yi ñëw, ñu jéem ko tuxal pour génn ko dëkk bi, ndax dafa bëgg maanaam warmaay dëkk bi ñu gën ko sàmm. Te tant que gis na ni maanaam politique bi nga am si biir dëkk bi, ay bureau de vote dafa am ay jigéen ko di dajaloo, rawat na si weeru koor wi ni loolu yaakaar naa ni ci dëkku diina nekkul lu rafet.
Gannaaw incident boobu noonu, leneen lañ lu mën a noté foofu ci Touba?
Waaw, li ñu mënoon def si dëkk mooy nit ñi génn nañ massivement wote, parce que suba teel gi dañuy wote avant 2 heures jëm 3 heures, parce que ñu suba dañuy dem togge ndogu, ñenn ñi dañuy yóbbu, wax naa la, ñenn ñi dañuy dem yóbbu ay ndogu si Baye Fall yi. Loolu bu fekkente ne am na, jigéen ñi dañuy teel a wote ji, bon, mag ñi tamit dañuy teel a wote ji. Loolu moo waral ful bari bi nga gis ni. Bon, en tout cas pour le moment jaar na yoon, sécurité bi day am na fii, préfet def na li mu war liggéey ak sous préfet. Bon, ñun ñi ngi doon def tour si ci kii bi, benn accident boobu la am, parce que loolu c'est accident programmé. Accident programme boo xamante ni ñoom xam na ni bureau de vote boobu la ñuy wote, xam na ni maay ki leen sonal. Boo gisee sax maanaam léegi la waa coalition Benno Bokk Yaakaar, wax naa ko sànq ni seen responsable ñoom gisuma leen si terrain, nañ génn dem si terrain bi pour contrôler. Ñun li ñu mën mooy ñëw ànd ak ñoom, jàppale leen pour ñu changer résultat bi li nga xamante ni moom lañ amoon par rapport ñoo am lu ko ëpp pour mën a gagner Touba. Loolu mooy seen rôle ñun. Mais nag ñoom nañu wàcc si terrain bi, xool seen mandataire yi, comme ñun bi ñuy ñëw ay affaire mandataire ak représentant bureau de vote ñun fekkuñu fi, duñu mën ko parce que ñun du seen responsable. Li am solo aussi tamit maanaam jéem a sensibiliser nit ñi comme niñ ko def. Ñun génn nañ tumat 150 tata yoo xamante ni dem nañ jëli suñuy militant ñun, ndax ñun suñu responsable dañ leen a préparé, xool leen, xam ni kenn ku nekk la nga soxla, ñu yëkkati ko jox la, encadré la, wutal la maanaam li nga xamante ni mooy convoyeur mu ànd yow, jox la spécimen bi nga xam ne boo dee seen wote. Ñun amuñu problème boobu noonu. Moo tax ñu organiser, organisation dafay am solo si loo mën di def lu nekk. Mais tey bu fekkente ni bàyyi nga ni affaire mu anarchie bi nii, ñun ñu doon def sax ñoom bu njëkk bi ma saa bokk opposition bi comme noonu ba tey si laa bokk, mais bi ma bokkee ci élection député yi dama daan nekk waa benn bokk jël oto, man ma jël sama militant dugal si. Mais comme xam naa système bi parce que si laa bokkoon, léegi dama organiser, léegi nga xam dama ko seere samay responsable kese yi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo may favorable, ñoom laa jël pour jox leen li nga xamante ne mooy bus yi pour ñu dem mën a wote.
Honorable, xam naa ñu jeexalee ko fii rek. Yow danaa faral wax ne Ousmane Sonko sa doom la, sa xarit la, sa lépp la. Est-ce que bi ngay jël choix bi jot nga ci waxtaan ak moom?
Mooy Ousmane Sonko amul lu wax, xam nga sama xarit la, sama doomu ndey, loolu mu am na. Mais Ousmane Sonko nekkul candidat, du moom moo may tànnal. Te aussi bi mu génnee si kaso bay wax dëgg yàlla woowuma sax ko ma ànd ak kenn.
Mais nee nañ Diomaye mooy Sonko di honorable.
Ni Diomaye indi na ko pour Touba, man programme bu ne pour Touba du mën a ànd ak yow parce que Sëñ Touba laa gëm. Ba pare mënoo maanaam di def campagne, campagne bi jeex, benn kër kilifa dina nangoo fàtte si tànk. Ba pare nga ne sëriñ si maanaam mun ñoo fal kenn. Damay def ne ko da nga defi diine. Loolu mooy li am solo, parce que tey ëllëg si ça fait 46 ans lay am boo jotee réew mi, nan lay ñëw si xalifa des mourides, parce que mënoo koo teggi si élection yi ci wër dem fu la neex, demoo Tivaouane, demoo Thiénaba, demoo Ndiassane.
Mais politique moom politique la honorable, politique ak diine moom dañ ko war a vraiment dañ ko xaajale quoi, politique moom politique la rek.
Waaw, non, xam nga politique politique, mais ñun dafa am loo xamante ne moom lañ gëm, mooy ñun gëmuñ lu dul suñu kilifa diine yi. Mën nga politique, mais mën nga leen jox gëdd. Dañuy maanaam cosaan la boo xamante ni booy wër ba àgg si benn dëkk, da ngay dem si kilifa googu nga wax ko sa programme si dëkk ba, mu ñaanal la, ñaanal Sénégal, parce que Sénégal.